Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci alazhartouba.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen ziar, waaye di rafetloo te ànd ak ngeen di ànd ak ñun. Di amati mbégte nag tey ci jataay bi nga xam ne ci la ñu fas yéene ànd ak yéen, ndax xam ngeen ne alazhartouba.com lépp loo xamante ne bi actualité la, lépp loo xamante ne bi day jariñ, lépp loo xamante ne bi laaj na askan wi joxe ci seen gis-gis, daañu ko waxtaanee, rawatina luy jariñ. Ba tax na tey ji ñu tànn nag benn thème bu am solo jagleele ko alxuraanu karim. Alxuraanu karim di alxuraan yi képp koo xamante ne bii rek suñ borom moo la sàkk, nga nangu ko ak nga ñàkk ko nangu. Alxuraan mooy téere bi nga xamante ne bii mooy ndey téere yi, wala mën nañ ne mooy kàddug suñu borom. Waaye xam ngeen ne suñu sang bu tedd bi di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wàccel ñu ko, mu nekk lu am solo. Ba tax na itam képp kuy ab jullit rek ak fépp foo mën a nekk ci kaw suuf, alxuraan jooje ci ngay sukkandiku. Tey jii danañ ko jagleel waxtaan wi ñuy waxtaan, waaye tamit xam ngeen ne dana dëppoo ak li nga xamante ne bii fan yi ñu ngi koy waxtaanee, muy ab projet de loi boo xam ne gouvernement bu Sénégal fas na ko yéene yóbbu ca pencum ndawi réew ma, ñu càmbar ko ngir dugal ko, muy ay coppiteef yu ñu fas yéene indi ci njàngum alxuraan mi, muy daara yi nga xam ne ñoo am fii ci Sénégal. Ndax daara cosaan la fi, mag ñu baax ñi nga xamante ne bi ñoo ñu jiitu woon, gis nañu liñ fi taxawal ci wàllu daara, ni nga xamante ne bi noonu la ñu dundal sunna, waaye dundal ko alxuraanu karim. Tey ji nag bu ñu waxtaanee, bu ñu nammee waxtaanee loolu, yàlla na ngir ñu dalal ci koo xam ne mën nañ ne léppam alxuraan la, waaye tamit bokk na ci taxawaay yu am solo yoo xamante ne mi ngi ko ci def. Te bu ñu sukkandikoo rek ci li rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alxuraan ba noppi di ko xamle, moom mii kon ci la bokk. Waaye yeneen yu fànn yoo xamante dana ci liggéey Sëñ Tuubaa, te yaakaar naa lépp nag génnul alxuraan. Bala ñoo dugg ci waxtaan wi, di jox Serigne Moustapha Mbaye Sam, kon dootuñu leen ko présenté ndax jaar na fi ay jataay yu bëree bëri. Li ñu fas yéene indi ay coppiteef ci daara yi lii la. Ñu ne dañ ko fas yéene xaaj, maanaam ñetti fànn yoo xamante ne bi ay coppiteef la yu ñu ci fas yéene dugal ci daara yi. Ñu ne fànn bu njëkk bi mooy 3 at yu njëkk yi dañu koy jagleel rek ndonga bi nga xam ne alxuraan rek lay jàng, jéem a mokkal. Waaye beneen fànn bi ci topp itam dañ saytu mokkalu alxuraanam, waaye nag dañ ciy dugalaale programme bi nga xamante ne bi mooy njàngaleem nasaraan mi, muy CI, di classe bu njëkk bi. Waaye tamit ci kaw loolu, loolu 2 at lay doon, waaye ci biir 2 at yooyu tamit dinañ ci dugal lu jëm ci beneen classe bi ci topp muy CP, waaye nag dugal ci li nga xamante ni moo di C1. Bu ñu demee nag ba ci ñetteelu fànn bi, ñu ne 3 at lay doon yoo xamante ne bi itam daañu ci dugal nag programme mu C2 ak CM1 ak CM2. Nga xam ne loolu lépp bu pare itam faaw ñu saytu ndonga bi, wutal ko ab lijaasa boo xam ne xëy na ab inspecteur d'académie moom moo koy certifié. Donc mu nekk loo xamante ne bi ay coppiteef la. Am na yeneen ak yeneen yoo xamante ne bi ndax ñi nga xam ne ñoo di sëriñ daara yi tamit doon nañu laaj seen àq, seen yelleef, wala ñenn ci ñoom. Xëy na loolu moo tax gouvernement bi tegal leen ay conditions. Lu ci mën di am danañ feeñ ci biir waxtaan yi. Waaye suñu laaj bu njëkk ànd ak nuyoo bi nga xamante ne bi sëñ Moustapha dana ko nuyoo, mooy alxuraan taxawaay bu mu am ci wàllu éducation ci biir Sénégal, rawatina coppiteef yi nga xamante ne bi itam gouvernement bu Sénégal mi ngi koy indi. Ban jàngat ngay def boole ci loolu lépp, gannaaw boo nuyoo mbokk yi ñuy seetaan?
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala alhaadi al amin sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahabati ajmain wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Bismillah. Wal asri inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil xaq wa tawasaw bi sabri. Sëriñ Mor, ñu ngi lay nuyu, di nuyu sa technicien yi, cameraman yi, di nuyu mboolem al alamul islamiya, di leen ndokkeel ci jataay yu am solo yi, muhaadara yu am solo yi ngeen di defal jullit ñi. Bu ñu dellusee ci laaj bi nga xam ne moom ngay laaj, muy alquranul karim ak éducation. Xam nga fii ci Sénégal, bu ñu nee éducation nationale rek, dañuy jàpp ni mooy diraasatul français, mooy njàngalem français. Moom lañ jàpp ni mooy éducation nationale. Éducation nationale mooy alquran, ndax beneen éducation boo mën a dem, di nga fekk ni am na ñoo xam ne ca éducation ba buñ fa demee duñ fa fekk seen leçon.
Alquranul karim nag moom mooy éducation nationale bi nga xam ni képp ku dem rek boo demee da nga fa fekk sa leçon. Moo tax suñu borom ne inna haasa alquran yahdi lilati hiya axwamu. Alquran mooy éducation bi nga xam ni bépp doomu aadama, lépp lu Yàlla bind, alquran traité na sa mbir, alquran wax na la li lay jëriñ ak li lay lor. Kon alquran mooy éducation nationale. Mais ñun fii ci Sénégal, bu ñu nee éducation nationale, jubluwaay bi mooy li ñuy tuddee dirasatul français, mooy njàngalem làkku français. Loolu lañ jàpp ni moom mooy éducation. Éducation nationale boobu nga xam ni budget réew ma dafa war a participer ci éducation nationale boobu. Ñoom ñu jàpp ni dirasatul français mooy éducation nationale, ñu jël budget réew mi 40% yi, ñu jox ko njàngalem français bi. Dal di bàyyi nag li nga xam ni mooy njàngalem alquranul karim, muy njàngalem l'islam. Injustice boobu colonialiste yi ñoo ko fi indi woon. Bi colonialiste yi di dem, fekk na booba ñu nen fi seeni nen, boof ko ba tostan ko, soog a dem. Bi ñu demee, ñu bàyyi fi seeni tostan. Seen tostan yooyu continuer li nga xam ni moom la colonialiste yi doon doxal bi ñu fi nekkee. Ñi leen fi wuutu continuer di doxal loolu. Situation boobu alquran daf ko réglé woon, xam ni mën na indi lu nekk ci am réew. Suñ borom ne allah tadxaw fil misaani waqimul wasna bil qisti wala tuxsirul misaan. Suñ borom ne na ngeen fexe ba budget bi, muy réew mu mën a doon, budget bi na ngeen fexe ba bu leen ci jéggi dayoo. Budget réew ma na ngeen fexe ba kenn ku nekk la cay xaqam ngeen jox ko ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam complété ko benn addis ni fa ahti ku la si xaq xaqahu. Kenn ku nekk nañ ko jox la mu yeyoo. Léegi kon budget bi, bu alxuraan ne na ngeen fexe ba budget réew mu mën a doon, ngeen teg ko ci justice. Waqimool was na bil qist la wax, na ngeen ko teg ci justice. Te nag bu leen jox ñi xañ ñi, mooy wala tuxsirool misaan, bu leen jox ñi xañ ñi.
Maanaam nañ yamale.
Nañ yamale. Léegi justice bi mooy yamale gi, mooy kenn ku ne ñu jox la sa xaq. Ñu dem ba nga xam ne colonialiste yooyu loolu ñu tëroon, dem nañ ba Yàlla dogal am lenn ci réew mi ñoo xam ne bi ñu dikkee, ñi ñuy tudde ay arabisants, ñu ngi koy corriger, di ko naqarlu, gis ni ñoom dañ leen a marginalisé. Loolu tax ñu jóg di revendiquer loolu. Bi loolu amee, comme réew mi toujours lu gën a bari boo bëggee ay carte lu nekk da nga ko diggee. Depuis Senghor amul benn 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 loi bu mas a reconnaître luy l'islam wala lu bokk ci l'islam depuis Senghor. Bi Ablaye Wade di ñëwee, am na benn décret bu mu signé woon, wane ni njàngalem arab nañ ko dugal ci l'école yi, muy benn jéego bu mu def. Léegi arabisants yi continuer di kaas seeni droit ak marginalisé bu ñu leen marginalisé. Tax bi nga xamante ni kii fi nekk ñëw na, muy monsieur Macky Sall, mooy bi mu dikkee, mu dal di am ambition. Li mu njëkk a def mooy dugal li ñuy tuddee bac arabe ci njàngale mi. Léegi nag mu bëgg a continuer ni dafa bëgg a régler injustice boobu nga xam ne alquran moo ne woon ala tadxaw fil misaani waqimul wasna, na ngeen fexe ba budget bi ngeen yamale ko, bu leen ci jéggi dayo jox ñi xañ ñi. Mu ne loolu la bëgg a régler. Ni mu ko bëgg a régler nag, dafa indi ay muskilaat yu bari ci xeli nit ñi.
Maanaam ay jafe-jafe.
Waaw, ay jafe-jafe. Waaye bu nu xoolee, daañu gis ni ci biir waxtaan dana ci feeñ. Am na ci yoo xam ne jëru ko woon. Bépp jullit boo xam ne doomi jullit nga, alxuraan da nga ci amee participation boo war a def. Suñ borom ne wa innahu la dhikrun laka wa li xawmika wa sawfa tusaloon la wax yow yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Alxuraan, yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam, yow laa ko jox, yaa saw xeet. Yéen a ko war a saytu. Bi ma leen koy jox, dama leen ko jox dara manqué wu ci. Mu nekk lu complet. Yaag saw xeet nag, bi alquran ñëwee da leen a fekk ngeen bokk ci xeet yi gën a suufe. Alquran jël leen di leen teral, di leen teral ba addina bépp dégg leen, addina bépp xam leen, addina bépp naw leen. Suñ borom ne nag wa sawfa tusaloon, ëllëg danaa leen laaj ban responsabilité ngeen assumé woon, maanaam ban masuuliya ngeen joxoon alquranul karim. Léegi responsabilité boobu, ñi nga xam ni doonte tubaab yi ñoo leen yar, gis nañ ni bëgg nañ cee jël effort tuuti pour jéem a jël seen masuuliya ci alquran. Waaye ànd ak loolu la ca gannaaw ñun xamuñu ko.
Ala kulli xaal, système bi nga xam ni moom laa dégg Imam Mbaye Niang wax ko, ni moom la gouvernement bi tëral, ni nii laa bëgg a doxale. Système la boo xam ni gouvernement bi forcé wul benn sëriñ daara ni la force. Gouvernement bi dafa tëral ay conditions. Comme réew mi du réewum laïc la, am na benn école publique bu fi ne boo xam ni ña fay jàng, gouvernement bi moo leen ameel seen lépp. Gouvernement bi nee na moom xalaat naa tëral lu war a toll ci 64 écoles yoo xam ni ci l'islam lay jàngale, waaye privé lay doon. Bu ma ko doon conseillé, dama koy wax ni ko bul dugg ci damay dimbale sëriñ daara yi, wala damay moderniser daara yi. Léegi bu créé woon école yooyu rek teg ko, ñi bëgg njàngaleem daara fab seeni doom yóbbu daara, ñi bëgg njàngaleem école yi jël seen doom yóbbu ci école yooyu nga xam ni mooy jàngale arab ak l'islam. Su ko defee loolu doon na yombal mbir mi te moom du ci am coono. Waaye sëñ Mor, boo nee dama bëgg a moderniser daara yi, Wolof Njaay dani ku bëgg ci cerey jaboot da nga naan doom ja yaa ngu.
Dañ ciy ñëwaat nga yaatal loolu sax, waaye gis naa ci benn wet tamit mën na indi ay jafe-jafe, ndax daara yëpp tey mënu leen a recenser. Te itam loolu ndax mënut a indi yeneen jafe-jafe, muy dana am sax ñeneen ñu bëgg ku leen boole bu dee ndimbal la luy génn wala leneen leneen, tax dem samp ay daara. Nga xam ne daal yaakaar naa ak daara du ma ne ñàkk organisation bi ci am, maanaam ni nga xamante ne nit ku nekk am nga sañ-sañu dem kii daaray alxuraan jàngale. Ndax loolu tamit dana yomb ci état bi comme ni nga ko waxee nii?
Du yomb, ndax xam nga lu koy waral mooy waxuma sax ki nga xam ne moom dafa bëgg am ndimbal lu jógee ci état ñëw ci moom tax mu sos daara. Waaye daara joo dem, fukki donga yoo gis ñu ne ci daara ji jàng, ñoom ñëpp dañoo yàkkamte mokk alxuraan ba dem samp yeneen daara di jàngale. Kon loolu ndimbal la loo xam ne kañ la jëm. Nga xam ne léegi at mu nekk fukki donga ak juróom mën nañoo mokkal ci jenn daara, dong bu nekk dem sampi daara. Ñooñu ñoom tamit daal di bind seen demande pour bëgg dañ leen a ñu boole leen ci aide yi ñu joxe. Beneen bi ci des mooy bu ñu xoolee donga yi nga xam ne ñoo nekk ci daara yi di jàng tey, bu ñu jëloon, bu ñu ni woon léegi masalan daara yi Moustapha Mbaye Sam, nangami taalibe fa ne, ba tàmbali di dugal seen ndimbal ci daara jooju. Léegi comme daara jooju da ngay toog ba yàgg rek sab taalibe indil la ñetti doomam, beneen taalibe ñëw indil la ñetti doomam, beneen taalibe ñëw indil la juróomi doomam, te ñoom ñëpp mën nañ ko defandoo ci benn bis wala ñu defandoo ko ci ñaari fan wala ci juróomi fan. Léegi lim bi fi nekkoon nga xam ne moom lañ daan jox aide, moo tax ma ni daara kenn mënu koo yoral kenn ku dul suñu borom tabaaraka wa taala, moom moo yor daara. Beneen bi ci des mooy bu ñu dikkee ci loolu nga doon wax, lu mel ni turuxu tadris boobu ñu bëgg a tër, muy yoonu condition yi ñu tër.
Waaw.
Nga xam ne xam nga Sénégal ni ma ko waxee woon, ñaari citoyen ñoo fi am. Citoyen bi nga xam ne reconnaître nañ ko, wutal ko école publique, ak citoyen bi nga xam ne kenn reconnaître ko, kenn wutalu ko école publique, ci ay moyens boppam lay jànge. Waaye bu ñu dikkee ci turuxu tadrus bi, lu mel ni CI boobu nga wax, ak lu mel ni CP, wala lu mel ni CME, bu ñu xoolee yooyu noonu ñu ko tëree, noonu ñu ko tëree, ñu ne xalel bi bu amee 5 at lay dugg ci daara ji, tàmbalee CI. Diggante boobu yépp ñu ni alquran kese rek la fiy jàng. Bu jàngee alquran kese, liñ ko may ci 3 at yi mooy na fi mokkal 30 isib, 30 isib. Ñun ñi nga xam ni ci daara lañ juddoo yaru ci, di jàngale daara, xam nañ ni du ñëpp la yàlla may possibilité pour ñu mokkal alquran. Am na koo xam ni ijji rek, ijji doo nga bala koo fer, dana def ci daara ji at doog a fer ijji. Am koo xam ne nii dana am ci daara ji 7 at doog a mokkal alquran. Léegi bu ñu nee 3 at yu njëkk yi ci lay tari, ci lay mokkal 30 isib yi. Dem nañ ba wax sax naan bu ko mokkalul ci 30 isib yi ci 3 at yu njëkk yi, mu redoublé.
Waaw.
Ala kulli xaal, loolu dafa am lu ko gën a yomb, mooy li ma waxoon sànq. Xale bi nga bëgg a redoubler, boo demee ci daara yi ñoom niñ tëralee seen turuxu tadris, mooy yoonu njàngale niñ ko tëralee, bokkul ak ni nga xam ne état noonu la tëralee njàngam. Te état moom tamit bu la bëggee dimbale day sukkandiku ci école publique yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon, nañuy doxee mu doxale ko yeneen école yi nga xam ne moom la bëgg a sos. Kon bu boobaa li gënoon a yomb rek mooy mu créer ay école yoo xam ne école publique la, yoo xam ne ci turu l'islam lay doon, dañuy jàngale arab ak l'islam. Su ko defee ku bëgg dugal fa, ku bëggul bàyyi. Ndax li ko waral mooy école yooyu suñ moor.
Buñ ko créé woon 64 écoles yooyu ma wax, bu ko créé woon, xam nga nu muy mujj mel? Day mujj mel ni école français bi mu fi fekk. École français bi fi mu ne dafa paan. Ñoom ñëpp seeni bopp toj na, seeni yor tuuru na. Parce que jamono bu nekk njàng mi doxatul. Xale yi jàngatuñu dara. Maîtriser tuñu li ñuy jàng. Beneen bi ci des mooy bis bu ne ñi ngi kidnappé ay car, ñi ngi lakk ay car. Ba àddina sosoog tey mas ngaa dégg donga daara bu kidnappé car wala mu lakk car?
Déedéet.
Doo ko mas a dégg. Gis nga école yooyu ñuy wax 64 école arabe yooyu ñuy wax, bu ñu ko créé woon, day mujj mel ni école français bii mu fi fekk.
Kon est-ce que du doguma la sax, wàkkilu gi nga xam ne dongo bi wala sëriñ daara doo koy wàkkilu ci suñu borom ak ñi bëgg a jëf ci alxuraan, loolu moo leen di aar ba du ñu yaakaar état wala yu mel noonu ba tax ñuy dem di kar oto wala di buñ ko méngalee ak ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo bootu ci état bi, muy ndongo yi moo xam muy jàngalekat yi. Saa suñu amee lu leen metti rek def noonu. Nga xam ne ci ndimbalu kon état la ñuy séntu ba loolu moo leen di jural.
Donga daara ak sëriñ daara, saa bu amee lu ko naqari, du jàpp ni nit a ko ko teg. Day jàpp ni dogalu suñu borom la. Xam nga lu mu koy faje? Bu fekkoon ne geraw la, xam nga nu muy gerawe? Mooy day dem jàng ñetti isi bi alxuraan, julli ñaar rakka, jàng ñetti isi bi alxuraan, ñaan suñu borom teggel ko jafe-jafe ya. Bu amee mbégte, du ko manifesté woo. Xam nga nu mu koy manifesté woo? Day dem julli ñaari rakka, jàng ñetti isi bi alxuraan wala wàcceeb kaamil, sante ko boromam tabaaraka wa taala mi ko defal. Moo tax doo dégg mukk ñu lakk kaar wala ñu kidnappé kaar. Bu nu xoolee ñoom turuxu tadris boobu ñu tër jamonoy Senghor, ñi nga xam ne ay arabisant lañ te doon jógee fii di jàngi, bala ngaa génn réew mi, ni ma wax ne reconnaître woon daray l'islam ci réew mi booba, bala ngaa génn réew mi dañ lay wax ni la da ngay signer fii nii, ni pendant ni après. État xamu la, yoreelu la dara. Boo dee yaa xam, boo dundee yaa xam, boo amee xam-xam yaa xam, boo amul xam-xam yaa xam. Am na benn ministre boo xam ne ci jamonoy Abdou Diouf mas na dem Maroc, fekk fa ay arabisants yuy jàng. Mu laaj leen lu ngeen di jàng, ñu ne ko ñun l'islam la ñuy jàng, kuliyatu sharia la ñuy def. Mu ni leen bu leen tardeel seen bopp, ndax bu ngeen delloo ci réew ma du ngeen mën a doon lu dul ay imaam. Beneen bi ci des mooy réew ma de réewum Sénégal, ku fa tabax sa jàkka yaa koy jiiteel sa bopp. Kon yéen ci mbedd mi rek ngeen di mujj. Dem leen ngeen seeti yeneen branche ngeen suivre ko. Ci la ñu bari tàmbali di tasaaroo, ñii dem jàng agriculture kii Agriculture, ñii dem jàngi médecine, ñii dem defi lii, ñii dem defi laa.
Agriculture.
Léegi arabisant boobu, loolu mu jàng, même bu ko jàngee ci langue arabe, bu jàngee wàllu médecine ba am doctorat wala lu mën a jàng ba am doctorat, bu dikkee diplôme am boobu, état bi reconnaître ko, ndax langue wi mu ko jàngee du langue nationale réew mi. Parce que ñun suñu langue nationale, waaw, langue officielle bi bokk, wala langue officielle bi mooy français. Te suñu langue nationale bi kenn ku ne ñii bambara, ñii séeréer, ñii wolof. Waaye langue officielle bi mooy français. Diplôme boo mën a am te amoo ko ci langue français, état reconnaître la. Donc bu fekkee ne état loolu la xam ne moom la bëgg a injustice boobu la bëgg a réparer, day créer ay école publique yoo xam ni day reconnaître seeni diplôme, bàyyi daara yi nag ca nañ meloon. Daara yi cosaan yi, xam nga lu ko waral? Daaray Kokki kañ lañ ko sos? Ñi ngi ko sos ci 1939 lañ ko sosoon moom Kokki. Daaray Kokki ñaata universitaire ñoo fa génne? Ñaata boroomi xam-xam ñoo génne Kokki? Jële naa ci nitu yàlla bu mag yoo xam ne jaamukatu yàlla la, abid la. Nee na dafa gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy fóon Cheikh Ahmadou Sakhir Lo. Ne yonent bi di ko fóon, ni ko: "Ahmadou, man de defe woon naa ne yàlla daa yónni beneen yonent sama gannaaw, ndax ni nga tasaaree lislaam ci addina bi, ni nga tasaaree alquranul karim ci addina bi." Daara jooju di daaray Kokki, bi état tàmbalee di dugal ay eddam ci daaray Kokki ak léegi, matul sax daanaka mën nga wax 3 at, 4 at, ay nit a ko dox rek. Waaye daaray Kokki fan la wakkirlu woon? Fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wakkirlu woon. Alquran, sëriñ daara yi nga xam ni tey ñoom ñooy revendiquer li leen gouvernement bi war a jox. Xam nga ñoom ñoo doon kaas seeni droit, ni dañ leen a marginaliser ba gouvernement bi woo leen pour bëgg leen a jox seeni droit. Boo gisee gouvernement bi tëral étape bii mu tëral wala boo condition yi ni 3 at ci la xale bi di jàng alxuraan mokkal ko 30 isi bi. Ñoom sëriñ daara yi ñoo ko defoon ci boppu état. Ñi ñuy tudde ay internat, ñaata internat ñoo daan publicité ci rajo yi nii: "Soo ma indilee sa doom 3 at mu mokkal alxuraan."
Waaw.
Ñoom ñoo ko daan wax.
Est-ce que loolu nekkul woon tamit yenn saay bëgg ku leen jox ay?
Effectivement, loolu lañ bëggoon, mais bëgg dara bu mu tax nga wax lu amul. Xam nañ ni Yàlla mayut possibilité ñëpp mokk Alxuraan ci 3 at.
Ñëpp.
Yàlla muy suñ borom tabaraka wa taala daa wax ni suma awrasnaal kitaaba allasina astafayna min ibadina, man Yàlla maay tànn ñi may jagleel sama téere bi ñu nekk ci seen dënn. Parce que mokkal Alxuraan du fardul ay ni, fardu kifaaya la. Bu ko ñii defee rek wàcc nañ ci des.
Defaale nañ ko ñu ci des.
Voilà, donc léegi ñoom ñoo gëmloo woon gouvernement bi ci seeni publicité nii mën nañoo mokkal loo xale bi ci 3 at. Dafa am ku ma sa ñëw ci sama daara ni ma sama doom ji damaa bëggoon nga jàngal ma ko Alxuraan ci 3 at. Ma ne ko man damaa xam sax danaa dundaat 3 at wala déet. Balay garantil ni sa doom danaa ko mokkal Alxuraan ci 3 at. Keroog bi nga ñëwee daara ji di def reportage boobu, Xale bi nga jëkk a interviewé mu doon tari Alxuraan te tàmbalee ci aaya inna lasina amanu wa amilu saalihaat, dañu inna lasina amanu wa amilu saalihaat kaanat lahum jannaatu firdawsi nusula, foofa la tàmbalee defe naa.
Gëstu boobu, reportage, waaw.
Xaleel boobu ci 3 at la mokkal Alxuraan. Keroog ba mu ñëwee ci daara ji ak tey, ay waajuram teguñu seen tànk ca daara ji. Ba bi mu mokkalee Alxuraan wàcc ñaari yoon, moo woo ay waajuram wax leen ko. Mu soog a yebal waajuram wu jigéen, mu indi fa ñetti keesi mbiskit pour jox ko xale bi. Mu sarax ko donga yi. Te waajuram wu jigéen ba mu fay ñëw, mi ngi xeesal mel ni tubaab. Mais xam nga lu ma ci gën a neex mooy moom famille bi mu bokk, kenn jàngu ci Alxuraan, mel ni moom moo ci jàng Alxuraan. Bi ko bàyyam di indi ca daara ja, ay bokkam yëpp dañ ko doon du ci dal. Ñu ne ko lu tax? Ndax ñoom ay lawbe lañ. Ñu ne ko mosoo gis lawbe bu nekk ilimaan. Alxuraan dañ koy jàng pour nekk ilimaan.
Waaw, loolu nag dogguma la, mais bëri na léegi ci suñu askan wi, doomi nangam ci nangam la war a yëngu, yu mel noonu, warta jàng ak warta kii. Yooyu moom yaakaar naa xalaat yi yu njëkk la yoo xamante àdduna war na ko weesu daal.
Yu dépassé wu mu ngoog, yu dépassé wu. Xam nga bu ñu xoolee yu mel noonu, ay détails la yoo xam ne ay nit ñoo ko bëgg a gëmloo nit ñi, dugal ko ci boppi nit ñi. Waaye suñu borom moom fi muy def alxuraanam, seetu ci kii fii la bokk wala kee fa la bokk. Su ma awrasnal kitaab rek, waaw, allasina min ibadina astafayna, man Yàlla maay tànn sama jaam ñi nga xam ne maay def Alxuraan ci seen dënn.
Te ñëpp la ko jagleel.
Kon modernisation wu daara yi, bu fekkente ni de Yàlla dogal na ñoom ñu bëgg ko, li leen doon gën a arrangé mooy ñu wut carrière rek, comme noonu ñu ko waxee rek, école publique yi, te bàyyi sëriñ daara yeeg seeni daara.
Ñu wéyee nañ daan def.
Man de dama part personnel man, addina du yàgg mukk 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 ba ma ne état kaay dimbale ma ci sama daara, ndax daara ja yàgg na, ay dongal dafa mokkal di dem, te xaw ma état. Yàlla mi ma tiim xam na ni politique ma, politique lu ma xaw ma sax nitu nguur, nitu politicien sax xaw ma ko faf. Te terewul daara ja ma ngay dox, ay gone dafa mokkal alquranul karim, dafa jàng xam-xamu islaam. Lu ko waral, Sëñ Tubaa daa waxoon ni baani duyóor yi maal xuyóor yi baaxi suri lil julasaa yi. Sëñ Tubaa nee na suñ borom ñi sax ci alquran di ko jàngale ngir Yàlla, nga xam ne wutuñu ci dara lul seen borom, ñooñu na nga tabax seen kër yi bañ mel ni pale. Bu ca yem, xéewal na sax ca barab ba, barke baani duyóor maal xuyóor yi baaxi suróor lil julasaa yi, te nañ nekk ci mbég ba keroog ñu fiy jóge. Loolu ku ko gëm, ku ci mel ni Cheikh Ahmadou Sakhir Lo moom ma wax, nga xam ne maam Cheikh Mbay moo ko joxoon ndigal mu sanc Kokki ci 1939, bisub gàmmu. Keroog bi muy dem di sanc Kokki, benn dong rek la amoon, benn dong.
Kese.
Gannaaw ba am ku dëkk ca dëkk ba indil ko doomam ju diggéen, dollil ko ca, muy ñaari dong. Mais tey fi mu ne ñaata dongaa fa nekk, ñaata junniy dongaa fa nekk?
Te léegi daara ji mën nañ ne bokk na ci daara yi ëpp tur ci Sénégal.
Mu ngoog ca Mu ngoog, te bonne volonté yi rek kat ñoo def seen participation pour jàppale daara ji.
Koo wax mu ne Kokki.
Bonne volonté yi. Loolu tamit danaa ci profiter pour wax ñi yóbbu seen doom yi ci daara ji. Sëñ Mor, yóbbu sa doom ci daara joo xam ne dañ fay jàngale fi sabilillahi, tekkiwul ni da nga caa war a faxas say loxo. Donte kilo suukar. Yàlla mi ma tiim day xam na ni 10 at a ngi nii yoo xam ni xottiwuma yére bu ma sol, xotti lu ma samay doom yére bu ñu sol, ngir daara alquranul karim. Te pourtant ña fa seeni doom di jàng, événement bu am bu ne ñu yónnee seeni doom yére. Bu doon benn saa bu mu fóote sax xeebu ko. Te xawma état, maa leen di dundal, la ñuy sangoo, la ñuy fóote, la ñuy naan, la ñuy fajoo, ila axirihi. Ma di ko def fi sabilillahi taala. Te saa boo ñëwee ca daara ja, ñu bari dañ koy wax, boo ñëwee ca daara ja da ngay defee ni dong yi duñ ay dongay daara.
Waaw.
Ci seen lekk ak seen naan ak fa ñuy tëdd. Damaa bañ ñu profiter ci la ñuy gis Dakar. Defe ni daara alxuraan yëpp noonu la mel ba tax ñu ni dañoo bëgg a moderniser daara yi. Am na daara yoo xam ni ñoo dàq école français yi nga xam ne ñoom lañ ñi, ndax école français yi boo leen xoolee ñi ngi ci ay problème yu dul jeex. Te ñun daara yi amuñu benn problème. Daara yi tege ci alkitaabu sunna amuñu benn problème. Bu ñu dellu si waatee ci modernisation boobu, ñu seet daara yi nga xam ne ñoom lañ bëgg a moderniser. Bu fekkee ni ñoom nangu nañ pour ñu moderniser leen, condition bi état bi tër, faaw nga respecté ko.
Waaw.
Parce que état bi, li ma dégg Imam Mbaye Niang wax ko, man gisuma ci benn erreur boo xam ni bu war a tax nit ki ni ñi fi ne dañuy xeex diine. Déedéet, xeexuñu diine. Bu fekkee li Imam Mbaye Niang wax noonu la, xeexuñu diine.
Waaw, xëy na am na ñoo xam ne
tëral seen programme boo xam ni programme boobu ñu tëral, moom ñoom ñooy jël xaalisu état pour fayee ko programme boobu. Am na beneen école yu ñu fi fekkoon ñu tëral leen programme. Léegi nag li ma waxoon, suñu borom dañu alaa tadxaw fil miisaan. Comme ñoom bëgguñoo jeng gii wet, bëgguñoo jeng gee wet, ñu ni comme condition biñ tëral école français bi, nañ ko tëralal école arabe bi. Loolu boobaa xel da koy nangu. Léegi nag ku bëgg topp, ku bëggul ba. Li mënta am mooy condition bii ma tëral de, sëriñ daara yëpp ci ànd wala ma tëj daara yi. Loolu moom c'est impossible, mënta am. Loolu mënta am.
Waaw, jërëjëf sëñ Moustapha, wax nañ ci tomb boobu lu yaatoo yaatu, waaye bëgg naa ñu ñëwaat dëgg-dëgg nag ci alxuraanu karim. Ndax ni nga ko waxee nii dafa nekk loo xam ne waxoon naa ko ci ndorteel yi, alxuraan mooy suñu lépp. Mooy suñu lépp. Nga gis nañu tamit mag ñu baax ñi nga xamante ne bii dale ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mooy ngën gi mbindeef, andil ñu alxuraan mu bàyyi ko ci suñu borom, ñoñam ba ci ñi nga xamante ne bii ñoo ko roy wala ñoo jokk ci moom, te buñ ko waxee jublu ci ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, nga xam liggéey na ko liggéey bu ko kenn liggéeyalul. Gis nañu ñoom mag ñooñu ñëpp ak ñi ko toppoon fi ñu tegoon alxuraan ak ni ñu daan dundale daara. Loolu dafa nekk lu am solo loo xam ne lu mat a fàttali la ngir nit ñi tamit gën a xam njariñul daara wala importance bi. Ndax waxoon naa ko léegi ci ndorteel li, bu ñu sukkandikoo ci li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon rek, xayrukum man ta'allama alxuraan wa allamahu, ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alxuraan ba noppi di ko xamle. Alxuraan tamit nekk loo xam ne mënut a ñàkk ci ab jullit, waaye gis naa ne ñu bëree bëri dese nañoo xam lu ni mel. Ni nga ko waxee, jël sa doom bàyyi ci daara ji lu yàgg yàgg, doo xam ci lu mu nekk. Te bu nekkee ci école français bi du manqué cahier, école française bi du manqué cahier, du manqué bic, du manqué col, bët bu set nga xottil ko lu bees, foo toll yaa ngi koy toppatoo di ko saytu ni nga ko war a saytoo. Fànn googu daal laa bëgg nga dikkaat ci dëgg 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 ci daara ak daara yu njëkk ya.
Alhamdulilah. Gis nga alquranul karim ak daara. Daara priorité am mooy xale bi na mokkal alquran bàqara bi minal jinnati wan nas. Du la wax ne la da koy jàng ci fanweeri, maanaam fanweeri isib, bu ko mokkalee def lii def laa, bu jógee fii dem fee, déedéet. Première priorité mooy na xale bi mokkal alquran bàqara bi minal jinnati wan nas bu mënee nekk. Su demee ba mënta nekk, mu xam ni miin na alquran, mu jàngal ko xam-xamu fiqul islamiya. Sëriñ si nga xam ne ñoo fi nekkoon dañoo jëloon seen bopp jox alquran. Bu ñu tàmbalee ci si Ahmadou Saxiir Lo, ba daara ji nekk néegi ñax, mu necca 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 ba daara ji nekk néegi seng, mu necca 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 ba ku ñu wax alxaaji ma xari Géey indi fa 600 millions tabaxal ko daara ji.
Di wàccillaahi.
Waaw, ni ko man nag ab tiijaan laa, lam ca yokk moo gën a garaaw, dañu ko man ab tiijaan laa, bu ma neexoon xaalis bii ma yóbbu ko Tiwaawan, waaye xam nga lu am, damay wut fu ma lebale yàlla, te gis naa ni fii mën naa fee lebal suñu borom. Yëkkati 600 millions tabaxe ko daara jooju. Bonne volonté yooyu nga xam ni ñoom jamono bu nekk ñooy jàppale alxuraan, di jàppale ñooñ alxuraan, kenn xamul lu ñu toll ci àddina bi. Suñu jamono bii nag dañoo théoriser nit ñi ba nga xam ni dafa mel ni dañoo xaw a du mooy alxuraan tuuti. Toujours arab yi dañuy wax ni faqiru shay'i laa yuftihi, ku amul du mën a joxe. Nit boo ko laajal amul mënu koo joxe. Seydina Alioune karamallahu wajhahu daa waxoon ni anna abdu man allamani arfan waahidan, man maay jaamu ku ma xamal wenn araf rek ci alxuraan, maay sab jaam, bu la neexee nga jaay ma, bu la neexee nga goreel ma. Am beneen saayir bu wax ne laqad xaqa an yuxdiya ilayhi karamatan li taxlimi arfin waahidin alfa dirham. Nee na moom saayir bi Ki gën a yey nga teral ko, nee na mooy sëriñ daara bi. Mu ne benn araf bu la ko sëriñ daara bi xamalee, dangaa war a yëkkati 1000 dinaar jox ko, araf wu ni 1000 dinaar. Kon sëriñ daara yi bu ñu xamoon loolu, duñ soxlaal état. Dañuy dellu ci seen borom, seen borom la ñuy soxlaal. Sëñ Tuubaa lim nu wax ci njàngalem daara moo gën a tee neex. Loolu rek waroon na sëriñ daara bu nekk doo gendiku sax di xool état ak ni muy doxale. Cheikh Bamba dani wa ay suma yu basmali sabiyun fi maktabin yaktubu lahu aliyun wa walidayhi wa liman yuallimuhu baraatan min naarihi faltax na moo. Sëñ Tuubaa nee na saa boo bindee ci law ubbi bismillahi rahmaani rahim jox ko xale bi, jàngal ko basmala ba mu jeex, mooy bismillahi rahmaani rahim ba mu jeex. Sëñ Tuubaa nee na suñu borom day woo ay malaakam ni seede leen ma ni xale bii jàng basmala deñal naa ko ci sawara ba faw. Sëriñ daara bi ko ko jàngal deñal naa ko ci sawara ba faw. Ñaari waajur yi nga xam ni dégguñu waxi nit ñi, dégguñu daara daa metti, seen yoon nekkul ci seen doom day tumuranke, waaye am nañ volonté ngir xam ne alquran dañ ko war a jàng, ñu jël seeni doom yóbbu ca daara ja ñu jàngale alquran. Ñaari waajur yooyu dañal naa leen ci sawara ba faw. Waaw, dama ni état mën na laa jox lu la tax nga mucc ci sawara?
Déedéet.
État mën laa jox lu tax nga mucc ci sawara. Suñ borom ni nag boo defee lii, Sëñ Tuubaa ñu ko jottali, boo defee lii rek ma musal la ci sawara. Muy benn bu tax sëriñ daara bi war a jël léppam jox alquranul karim. Beneen bi ci des mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee almadinatul munawwara, kii makkatal mukarrama, Abu Jahlin ñoom Abu Sufyaan gaañoo ñëpp di ko romb ak i 4x4 ak i 8x8, bit sa état wu Màkka ñu xañ ko yonent bi ak ñim àndal alayhi salaatu wasalaam. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bëgg a ñaxtu marginalisé bi ñu ko marginalisé. Suñ borom ni ko bul ñaxtu de, sa bët bu mu jéggi lii ma la jox di xool li ma leen jox ñoom. Moo tax suñ borom wax ko ci alxuraan ni wala tamuddanna aynayka ilaa ma mataxnaa bihi aswaajan minhum saxratal ayaat dunya li naftinahum fiihi wa risqu rabbika xayrun wa abqaa. Suñ borom ni ko sa bët bu mu jéggi alxuraan mi ma la jox ak donga daara yi nga àndal di xool bit sa état wu Abo Jahlin wala Abo Sufyaan wala Abo Lahab. Mu ni ko ñoom loolu ma leen jox xéewali àddina yi mataa on rek la, xéewal la gu gàtt fii ci àddina. Mu ne ko yow nag wa risqu rabbika xayrun wa abqaa, li la yàlla defal, wërsëg wi la yàlla jox muy alquran moo gënte mooy des ba faaw. Ana Abu Jahlin, ana Abu Sufyaan, ñoom ku leen tuddati rek am rëbb nga cay teg daanaka, ku dul Abu Sufyaan mi ci tuub.
Kenn gisatu leen.
Ana alquran tey la gën a saf nit ñi. Ana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey la ko nit ñi gën a bëgg. Kon wa risqu rabbika xayrun wa abqaa, sa wërsëgu borom bi mu la prépareel te mooy def la ngay ab sëriñ daara bu wattu alquranul karim, wërsëg woowu du ko ne ko mën a am. Mu ne ko te wërsëg woowu day des ba faaw.
Nga xam daal wërsëgu jaam bi moom suñ borom moom moo ko war, waru ko waaw.
Moo ko amee, moo ko ameel. Dana leer ci kanam nga xam ne daara yi suñ borom a yore seen wërsëg, mais du état. État mënta yor daara. Daara ak ni muy fonctionner, état mënta defal daara dara lu ko jariñ. Bu dee école publique yi nag moom man wax naa ne d'accord naa ci, mais bu dee daara ci boppam, état mënta defal daara tous lu ko jariñ. Suñ borom dani wa ma min dabbatin fil ardi ila alalay risquha. Nee na képp ku nekk ci daara, képp ku ne ci daara ku ni sa wërsëg man yàlla maa la ko ameel. Bépp jaam buy dukkat ci kaw suuf, yàllaa la ameel sa wërsëg. Suñ borom ni kon rawatina ki nekk ci samay wax di ci sonn suba ak ngoon, ki fonk samay wax ba di ci sonn suba ak ngoon. Moo tax suñ borom wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran ni ko wala laaxiratu xayrun laka mina ula. Bis bu nekk, bis bu ne sa tey dana gàccaal sa démb. Loolu ñun sëriñ daara yëpp xam nañ ko. Saa buñ xëyee suñ tey mooy gàccaal suñu démb. Du maa ngi luye woon fii daara ji di fay xaalis bu dul jeex ngir jëmmi yàlla subhaanahu wa taala. Donga yi am na ci néeg boo xam ni miir ba dafa xar. Bokk na ci li état bi wax fi mu ne tey bu la tabaxaloon daara, bu ñëwee gis ni condition yi ñu tabaxee daara ji baaxut, wala daal mi ngi nekk en danger, am na sañ-sañu tëj daara ja dem. Am na sañ-sañ boobu parce que yeneen écoles yi noonu la. Ma ne miir bi xar na, bis bu ne ñu ni miir bi dana daanu, te lu mat 10 donga ñooy fanaan ci néeg bi. Ma ne ca daara jële di ko tabax rek.
Miir boobu daanuwul bañ xëyee toxoo foofu ñu luye woon. Dem ca daara ja ma tabaxoon. Keroog bi ñu fi xëyee toxoo ci suba sa la miir bi daanu. Kon lu téye woon miir bi?
Suñ borom.
Rabbi siti wa jalla jalaaluhu. Moo tax suñ borom wax yonent bi ni ko ab sëriñ daara bis bu nekk dana gàccaal démbam. Bis bu ne dana gàccaal démbam. Booba fi ma ne woon dama koo luyee. Léegi fa ma ne gis nga ko. Ak yeneen ak yeneen yu dul yooyu. Kon sëriñ daara bi na jox boppam Yàlla te ànd ak boromam tabaaraka wa taala rek. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallaahu taala daa waxoon ne kitaabun bihi narjo minallaahi rahmatan wa nanjo bihi dunya uxra minal karbi. Nee na téere bii ci laa yaakaar dépasse, ci laa yaakaar yërmande, ci laa yaakaar xéewal. Narjo minallaahi rahma, waaye néewul narjo mina fulaan rahma de. Minallaahi la wax. Kitaabun bihi narjo minallaahi rahma, waaye néewul narjo mina fulaan de wala narjo mina état de. Fulla jooju mu amoon ba alquran teral ko teraanga ji mu ko teral. Ku jàppe alquran na mu ko jàppe woon, suñu borom defal la lim ko defal insha allah. Loo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it bi mu ñëwee suñu borom ni ko wastamsik bi lasi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim. Yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lii ma la jox, wastamsik, na nga ci ngoy. Wax ko na nga ko téyee de, ngoy la ko wax, ngoy. Lii ma la jox na nga ko ngoy, ndax lu tax? Mu ne ko yaa ne ci dëgg. Innaka ala siratin mustaqim. Yow yaa ne ci dëgg. Kon nag comme yaa ne ci dëgg, li nga yor mooy li baax, na nga ci ngoy. Tamasuk la jëfandikoo, néewu ko, maanaam néewu ko axastu wala bi sëñ Tuubaa di wax, am na fu sëñ Tuubaa di waxee naan axastu min dunyaahu saadilil jinaan.
Waaw, wan xaalis.
Addinaa ko taxoon di wax. Waaye gis nga bi mu ñëwee ci Alxuraan moom sëñ Tuubaa jëfandikool baatu axastu. Xam nga axastu mooy jàpp naa, nit lu mu jàpp lu mën na koo ba. Bi mu ñëwee ci Alxuraan dani maasikan bil kitaabi maska darari. Nee na man sëñ Tuubaa damaa ngoy ci Alxuraan ngoyu koo xam ne mënuma koo ñàkk. Xam nga ko yor lu mënta ñàkk, ni mu koy téyee, ni mu koy fonke, sëñ Tuubaa nee noonu laa ngoyee ci Alxuraan. Moo tax suñu borom wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko fastamsik bi lasi uhiya ilayk, ndax innaka ala siratin mustaqim, na nga ci ngoy. Néewu ko na nga ci jàpp, néewu ko xus, waaye fastamsik, ngoyal. Ma ne Cheikh Ahmadou Bamba nee na woon Alxuraan mii mooy sama dépasse. Qiraatuha kansi wa jaayi wa issati uniltu biha kawni la dalay sa sidq.
Ci Muxaddamatul Amdah.
Haka sa nee na Alxuraan mooy sama ndàmb, mooy sama compte banque. Mooy sama compte banque. Ca la yam mu ni déedéet, mooy sama teraanga. Xoolal sëriñ daara yi rek ku leen gën a tedd. Ñu yor daara yi di jàngale ngir Yàlla laax de. Waaye gis nga saa boo duggee ci jàngale di fayu, dangaa mel ni koo xam ne maanaam nuñ ko mën a waxee, maanaam li lay dikkal, li lay dikkal doo xam fu mu jaar. Sëñ Tuubaa daa waxoon ni njàngale di fayeeku day xañe bi yool, jàngale di dóore day xañe barke. Loolu la waxoon sëñ Mbàkke Buso. Jàngale di fayeeku day xañe bi yool, jàngale di dóore day xañe barke. Loolu la sëñ Tuubaa waxoon radiyallaahu taala. Mu ne na kon Alxuraan mooy sama trésor. Mooy sama trésor. Mu dellu waxaat ne kitaabun bihi masaktu mustaxniyan bihi. Nee na Alxuraan dama cee ngoy te doy na ma wëlis leneen nag. Mustaxniyan bihi la wax, doy na ma wëlis leneen, soxlaatuma leneen. Alxuraan rek doy na ma wëlis, naa ko jàpp. Kon sëriñ daara yi daanaka jërut ñuy def dara ci wàllu leen état di tëraleel. Xam nga lu am solo mooy nañ am fayda yi daal. Condition yi état tëral, ku bëgg dem jël, ku bëgg ba ku bëggul baal. Ku bëggul baal. Bul accuser kenn naan da ngay xeex diine ak da ngaa noonu l'islam, déedéet. Parce que ñoom effort yi ñu defagoon a ku si néew ci l'islam, amul benn ku fi mas a jaar ku ko def nag. Bu fekkee dañuy wax dëgg te Yàlla tax rek, man nee naa la man politique ma xaw ma sax nitu politique. Waaye effort yi ñu def ci lislaam ku si néew mu néew mu bari, ñi fi jaar kenn mësu ko cee def. Islam kenn mësu koo reconnaître. Kon bu ñu demee ba naan am nañ yoonu bëgg koo reconnaître ci état, dëgg dëgg loolu dañ koy remercier. Waaye beneen bi ci des nag mooy daaray cosaan yi moom na leen baag seeni daara, ñoom ñu wéy la ci seeni maam xamoon. Ndax wolof Njaay nee na la mu mbote daan dunde ba doon kuuy, soo ko bàyyee mën na caa dee ba màgg, mën na caa ne ba màggat.
Jërëjëf sëñ Moustapha, xam naa waxtaan yi am na solo lool, waaye daanaka waxtu wi fi ñu ko war a yëkkatee jataay bi mën nañ ne agsi nañ fa. Teg nañ ci sax ay simili yu bëree bëri ngir am gu mu am solo. Xam naa ni ko wolof yi waxee, li duuf ci nag yi mën nañ ne xajul ci lenn cin. Am na ko ci teg sax ne li ci cin li ku ko yóbbu ñu gàddu la. Kon Dañ lay bàyyi rek nga tëj, bu ko defee xëy na yeneen jëmmi jamono tamit bu la ko jot gi mayetee rek ñu xoolaat beneen fànn bu am solo ñu waxtaan ci, waaye moom du ñu doyal ci waxtaan yi. Bisimilah.
Waaw, alxuraan ne moom dañu woon wa man ahrada an sikri fa inna lahu maisatan danka. Suñ borom nee na képp ku fi bàyyi téere bi ak programme am, képp ku wan gannaaw téere bi ak programme am, loo duggati coono nga cay nekk rek, waaye doo ci am jàmm. Gis nga programme bii gouvernement bi tër, bu ci sëriñ daara yi duggee ba nangu ko ba signé ko, su boobaa moom moo lay conditionné di la tëralal ni mu bëggee sa daara doxe ni te doo ko sañ a bañ. Su boobaa nag yaa ngi ci coono. Kon nag nekkal ca la la sa maam bàyyee woon rek. Ginnaaw yow sa maam lam la bàyyee woon tedd nga ci, ba xëy bàyyee ko say doom ñu di ci tedd, waaye jàppal ci loola. Jàppal ci loola. Su ko defee loolu mooy li nga xam ne moom laay tëjee waxtaan wi. Wa man ahrada an sikri fa inna lahu maysatan dankan. Di leen sant, di sant mboolem mbokki jullit ñi, di jéggulu it lépp loo xam ne xata la bu ci am njuumte, nga xam ne rek ñàkk a fasaala ak xam-xam bu gàtt. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñuy dellu kon di jégalu ñëpp, di leen baal wax, di leen baal ak, waaye di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di gërëm Serigne Maam Thierno Faye. Saa su ne dañu koy wax moom itam ci njàmbaaram, passeefam, taxawaay bu am solo bi nga xamante ne bi tey image yu leer yi yëpp macha allah ci moom lay bàyyi ko. Waaye Serigne Son bu Maar itam di ko gërëm bu baax ci taxawaayam ci wàllu réalisation yeeg montage yeeg, ba ci Serigne Mouhamadou Lamine Touré moom itam di ci def liggéey bu am solo. Waaye saa su ne suñu xel day nekk ci Serigne Cheikh Ahmadou mi nga xam ne lépp luy jumtuwaay ak i matuwaay da koy jël, waaye nag lenn rek tamit ngir liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, waaye yaatal diine ji wala lépp loo xamante ne bii buñ ko waxtaanee ñu mën cee jariñoo, mu defar suñu tey ak suñu ëllëg, ñu di ci yëngu. Kon danañ ko sant bu baax a baax, di ñaanal ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.